Lu am solo ñu gis ne tagg yooyu nag wax nga sànq jeexit yoo xam ne tagg da koy am ci doomu aadama. Ñu gis ne kon téere sëñ bi mënees na cee am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeel gu yéeme ci ni ko sëñ bi taggee ba ay jikkoom ak melokaanam, ndax bu ñu demoon ci lu mel ni Jëzbul Xuloob weesu na jikko yi, day mel ni jëmm ji sax la lay misaal ba nga mel ni boo doon jeneer da ngay jàkkaarloog moom. Ñu gis ci itam tumuranke xeeti taggiin yi nga xamante ni day mel ni ñi gënoon xereñ ci arab yi sax, maanaam dina doon xeet yoo xam ne dañ koy yéem ci sëñ bi ci jekku gi mu jekku làkk yi nga xam ne wax na ne rek boroomam moo ko may.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine. Xam nga tagg ci Sëriñ Tuba yi mu doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko njëkk a junjee dafa làmboo yu baree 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 bari.
Dëgg la.
Am na loolu sax buñ ci duggee day gën a gudd.
Waaw.
Borom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale wàllu way ak li ci aju, am na ñoo xam ni dañuy jàpp ne tagg bu dee ku fi jóge loolu duñ ko tuddee madax, risa lañ ko tuddee,
Waaw.
mooy li ñuy wax marsiya.
Merci.
Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa moom daa jàpp ne dafay jógewul, jëmmam rek ju sell ja moom lañ denc ca Madina, waaye ruuxam gu sell ga mi nga am xudóor bu mat sëkk, teewaay bu mat sëkk ci àdduna sépp.
Si. Waaw,
Moo tax lii muy wax ci moom mu tudde ko madaxu.
dëgg la.
Ñaareel ba itam yëmul rek ci wax melo yonente bi ak i jikkoom, waaye jëmmi yonente bi itam ni nga ko waxee léegi da koy misaal, di ko melal ba nga mel ne yaa ngi janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Si man.
Loolu nag boo ci dollee jàngale gi muy jàngale diine itam ci biir tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xasida yi xam-xam yi boo ko tege woon ne jël xasida tagg yi rek da nga ci mën a xamee mbooleem diine ak siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xew-xew yi am ci dunduk yonente bi ak lu baree bari loo xam ni loolu nag boo ci dollee nag lim ci def, li mu tagg diiwaan yi nga xam ne moo am noonu liñ ci xam rek, nga xam ne ba jamono ji xamuñu ku bind lu toll noonu ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Moo tax mu sañ wax ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xassaana.
Dëgg la.
Ña doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju lañ jot a tagg, nga xam ne dajale nañ ko ci ay diiwaan. Sëñ bi lim def ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu na ñoo ñëpp la ñu def ci ay tagg. Jëmmi tagg yonente bi itam am na yeneen i fànn. Masalan léeg-léeg nga gis mu wax ne wajjahtu madxi li jamilin abhaja wa dikru fadlihi gada li manhaja. Tudd nga neeli Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di ko fàttali ak di ko wax ak di ko way, nee na loolu manhaj la ci man, maanaam yoon la, anam la ci anam gi nga xam ne ci lay jaare ngir jàng diine ak jàngale ko ak tasaare ko.
Waaw. Si.
Léegi sax mu wax ne ñooy samay ngànnaay, maanaam tagg yonente bi jeesi la joo xam ne da ci xeex ak noonu Yàlla yi.
Waaw.
Li mu wax ne lillahi hamdi wa lil maaxi nabi midaxi walhamdu wal madxu asyaafi wa armaaxi.
Si.
Nee na tagg gi mu tagg yonente bi ñooy samay jeesi, ñooy samay xeej yi nga xam ne ñoom lay xeex ak noonu Yàlla yi. Am na feneen fu mu wax sax ne madaxtu rasulallahi madaxan mudammiran aduwi.
Si. Dëgg la.
Tagg yi may tagg yonente bi mooy day mabb noonu Yàlla yi, da leen di mabb. Am na feneen fu wax ne zintu makatiba tadu murasida kulla muaadin, nga xam ne dañuy fuglu noonu Yàlla yi di leen indi di jafe-jafe.
Si.
Kon tagg dafa am ay wàll ak ay fànn ak ay wet yu baree bari ci biir waxi sëriñ bi ak biir mbindum sëriñ bi.
Dëgg la.
Ni ma ko waxee léegi itam, sëriñ bi dana wax melo yonente bi, waaye léeg-léeg itam mu wax ci jëmmi yonente bi, melal na ko. Fi ne Jazbul Xuloob bi nga xam ni boo ko jàngee da ngay mën a mel ne comme janloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, gis nañ léeg-léeg mu am bayit yoo xam ne sax day boole ñaar yëpp, ñaar yëpp mooy wax ay jikkoom ak waxi meloom ak wax nag jikkoom, mooy wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami.
Si.
Xam ne loolu ci ni te loolu mooy li muy ni muy doxee rek, mooy ci meloy jëmm ji ak meloy xol yi ak jikkoy biiram. Loolu mën naa feeñ itam ci li muy wax ne jamilul muhayya dhakiyul xija mabarrun maadun li kulli tarix.
Jamilul muhayya, nga xam ne melal na xar kanam bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xar kanam bu rafet, bu taaru, boo xam ne léppi taar da caa daje. Waaye zakiyul xijaa, xel mu ñaw itam la amee woon moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mabarrun maadun li kulli tarix, nga xam ne ak mbaax, léppi mbaax it da ko dajale woon. Gis nga xam ne bayit boo seetloo boole na wet yooyu. Gis nga léeg-léeg ci misaal, masalan jëmmi melo yonente bi, ka anna maa addahabi fi xaddihi almuhadabi wa kaana sabta alqasabi irniinuhu du chamami kaamilu udnin adaju wa ashnabun mufallaju wa ashkalun mubtahiju wal wajhu maaxil xumami. Nga xam ne jëmmi xar kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem melo ya ca ne yëpp sëñ bi dajale na ko ci bayit yooyu. Wax lexam ba nga xam ne dafa mel ne ndoxum wurus lañ ca sotti ci leer ga, ak nga xam ne yonente bi xar kanam ba du woon xar kanam bu doon xar kanam bu kuppandalu bu jekk, boo xam ne bind ba ko suñ borom bind dafa wuuteeg ñëpp ci bind. Sëñ bi sax am na fu mu ko melale boo xam ne wax ne jëmmi xeeti day mel nga xam day mel ne xeeti couleur yu yi ci àdduna bépp daje ci moom. Mun wax ne daa xonq, mun wax ne daa weex, mun wax ne daa xeereer, ndax asmaru wa asmaru asmaru, xam nga wax na ko asmaru mooy nii africain yi mel. Kon xeeti melo yi ci àdduna si yëpp la suñu borom dajale le woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko ca nag wenn melo woo xam ni kenn la woon, koo xam ni amulum kem ci wet yooyu. Loolu kon ci biir tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam gi sëñ bi doon tagg, yooyu yëpp mi ngi ci. Boole kook nag làkk bi nga xam ne nag nii ma ko waxoon léegi da koo jekku, di ci wax wax joo xam ni ña ko nàmpoon sax lott nañ ci wax ko. Boole kook itam ni liñ doon junj léegi mooy sëñ bi dafa bo tagg yonente bi da ko jàppe woon bor boo xam ni da ko gàll boppam. Damintu lil muxtaari kulla aami daynal madaih, at mu ne damaa ameel yonente bi borub di war koo tagg. Moo tax moo gis, moo tax loolu mooy moo jur xasida yu bari yi nga gis ni. Ci biir itam waxam da ngay gis ne maanaam tagg yonente bi sëñ bi da ko jox beneen maanaa mu gën a kawe. Ndax léeg-léeg mu wax ne mboolem sama daraja ji ma am ci tagg rasulullahi laa ko amee. Léeg-léeg sax mu ne jëmmi tagg wi ci moom mooy daraja ci man. Ganimati taxsinu madxil mujtaba duna ittixaadi fiddatan wa dahaba. Ak li mu wax ni madxu rasulillahi sallallahu alayhi bil ali wa man qafaahu martabati wa zinati wa jaahi bihi arumu ma ladal ilahi. An tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy sama daraja, di sama waajtaay, di sama di loo xam ne ci lay sàkkoo la ne fa sun borom tabaraka wa taala. Loolu yi da nga yëg ne kon jox na ko beneen wàccuwaay bu gën a kawe. Léeg-léeg sax mu wax ne man jenn wax rek laa am muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama aada, maanaam ñooy sama aada, waaye mooy sama mazhab itam. Léeg-léeg sax mu àgg ci wax ne ñooy sama mooy sama sariya, maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sariya la ci man, yoo xam ni faw ma di ko topp, faw ma di ci jaar, faw ma di ci nekk. Aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin maa alladi matahu shar'i wa aadaati madxu nabiyil Mustafa suluki, maanaam suluk muy sóobu yoon wa jëm ci Yàlla, loolu ci madxu rasulillah sallallahu alayhi wasallam ci laa koy defee. Léeg-léeg sax mu wax ne jaamu Yàlla ci boppam la ci man. Madixuka yaa xayral baraya ibadatun yanaalu bihi l fawz alladi daama yamdaxu. Léeg-léeg sax mu wax ne aljana la ci man, moom tagg nekk di tagg yonente bi ak di wax ci moom, loolu aljana la ci man, aljana adduna la ci man. Ni wax ne madxuka yaa xayral baraya mulki thumma salaati alayka milki, ak ni wax ne madxu rasulillahi saara mulki wa jannati wa junnati wa fulki, mooy gaal gi nga xam ne itam ci lay jaare ci biir géejug àdduna gi ngir wuti suñu borom tabaraka wa taala. Kon moo tax nag léeg-léeg ñu gis mu wax ne jëmmi mën a toog di tagg yonente bi, di tudd turam woowee, moo xam da ngay julli ci moom wala ngay tagg ci wala nga koy tagg, neen loolu du lu woyof, bu ko kenn woyofal.
Dëgg la.
Neen loolu tawféexi suñu borom la. Neen def gi ma koy def xéewalug suñu borom la gu ma suñu borom xéewale, tawféex la joo xam ni moom ci mbaaxam kese la ma ko defale.
Dëgg la.
Gis nga waxin woowu nga xam ne wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yuutihi liman yashaau min ibadihi xayra min dalika lam ajidhu bi taxayuli. Loolu ay pexe mayuma ko, bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. Boole kook nag sëriñ bi bu ma saa di tagg Rasulullah da koy booleeg teggin yu mat sëkk ak pëstéef ak pas-pas ak sell ak mat, ci la ko daa defee. Wax ne tafiqtu unaadil Mustafa zaata addubi.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne teggin yu mat sëkk. Loolu rek war nañ caa jaar nun ñi nga xam ne jàng xasida, masalan jëmmi xasida gi ñu jox ko war ma ndax.
Waaw, loolu am solo la.
Waaw.
Nga xam ne loolu sëñ Ahmad dañuy may sax ñu dugg ci. Wax nga ko sànq. Sëñ bi moom ci boppam moo bind xasida yi, moo def tagg yi, waaye léeg-léeg moom mi ko def sax mu am fu mu ko yóbbu.
Amul sikk.
Ndax gis nañu bu ko daan jàngalu, daan ko déglu, léeg-léeg mu wax loo xam ne alu njàng mi moo koy indi ci moom. Mu mel nii kon jeexit yi moom mi ko bind sax ci boppam doy na ci misaal. Muy nag ab soññe bu am solo bu jëm ci ñi nga xam ne ñoo koy nettali, muy jàngkat yi, ci seen melokaan ak ci niñ ko war a wagaree ak sellal gi, waaye itam teewlu gi nga xamante ne day mel nii buñ koy jàng baax nañu xam dayoog li nga xamante ni moom la ñu tiim di ci di ko nettali.
Amul sikk. Xam nga Sëñ Tuubaa doon maanaam léeg-léeg mu wax ne mooy képp pëstéef ci li Yàlla sàkk, borom pëstéef te di jëmm joo xam ni li muy def nii te di ko defal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko jox yitte ak gëdd gu rëy rëy rëy. Fi mu ne jàng xasida buñ ko mësaa def di def ci kanamam du nangu kenn wax.
Dëgg la.
Buñ tàmbali bu déggee kuy wax sax day taxawloo jàngalekat bi, jàngkat bi. Loolu sëñ Cheikh Sarr am na lu mu ci nettali. Xam day wax kii jàng na taxaw, mu wax ak ñooñee doon wax ba noppi ñu ko àggale. Ni nga ko waxee itam jëmmi njàng mi itam moom mooy ki def xasida yi, waaye bu ñu commencé di jàng ci wetam da ko yóbbuwaat ci xaal bu sori.
Waaw, ndeysaan.
Dinay dégg ñuy nettali ne mas nañuy jàng fi wetam mbooloo moo xam ni ak ab kuréel, waaye ba ñuy jàng ba ca digg ba mu yónni sëñ Masamba ne ko demal ne leen ñee dey ne leen Yàlla gërëm na leen. Nee na ba mu yàgg mu yónni waat ko ne ko ne leen yónnente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na leen. Ba mu yàgg mu yónni ko ne ko nee leen bu leen neexee dañ tàbbi àjjana, bu leen naqaree dañ tàbbi àjjana. Nga xam ne loolu day gis ne mbégte moom la am ci njàng mi, moo ko dikkal itam ci biir jàng giñ ko jàngawaat. Mi nga kon jëmmi nag waxi Sëriñ Tuubaa dafa am ruuxaaniya bu ci ne.
Dëgg la.
Fi mu ne Ibnu Ataillahi Sikandari danaa wax ne wax bu génnee ci xol, xol ba nam mel, mbub mu na mel lay solal wax ji. Moo tax xol boo xam nag dafa sell te fees dell ak leerug Yàlla, baat bu ci génne rek day wuteeg mu jóge feneen. Xol boobee nag bu dee xolub Sëriñ Tuubaa nga xam ne tey moom ñu wax ne wajaal fuyóoda këlkël yi mu niira, xam ne ay fuyóodaat rabbaniya moo cay wàcc waxtu wu ne. Loolu baat yi cay jógee faw mu am mbubbi leer yum sol yoo xam ni day am jëfi ak jeexit yu muy def. Loolu moom amul sikk, ku ne xam na ne jëmmi wax rek dafa am jeexit. Gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom, buñ masaa di tukki giléem yi ci lañuy yéegal soxna yi, defal nag li ñuy wax ay lu mel ne néeg lañ leen ci daa defal. Waaye ki daa màng giléem yi nag ñu di ko anjasa. Dafa am jamono joo xam ni moom buy màng giléem bi day wayantu ak ay way di wax ay bayit. Giléem yi itam dañuy gën di daw loo xam ni bu du woon ak way yi duñ ko daw.
Nga xam ne yonent bi day mujj ne ko ruwaydaka yaa anjasa, ruwaydaka mooy defal ndànk, rifqan bil qawarir, ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kii bu gileem yi dawee lu bari mën na leen a lor. Kon jëmmi wax rek ak way ak boo xam ne dañ koo nose mu mel na mu war a mel, dafa am jeexit yu muy def ci mboolem lu waxumal doomu aadama sax, waaye ba ci mala yi. Loolu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bi nga xamee ne Kaab ibn Zuhayr ñëw na tagg ko, mu simmi bubbam jox ko. Sëriñ bu mag bi itam keroog bi Cheikh Sidiya Baba waxee ci moom ne ko yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubi al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taha, dafa wax ne al aana madaxana. Nga xam ne kon wax jo jeexital na ci moom. Moom de fi mu ne nii moom tey nag tagg nañu moom. Al aana madaxana. Kon jëmmi way jeexit jooju la am. Loolu nag bu ca boolee jóge ci xolub Sëriñ Tuubaa nag, dafa am nag jeexit yu gën a rëy yu ci ne, yoo xam ni ba jamono ju ne rek saa yu ñu ko jàngee rek mu yëngal xolub mboolem koo xam ni xolam dara ci leer leer ma nga ca.
Dëgg la, muy lu am solo. Sëñ Mara, xam naa ni balaa nga dem yëkkati laaj ñu geneen xasida, dama lay laaj ci loolu nga xam ne sëñ Ahmadou wax na ko rek muy.